Jërë ngeen jëf Babacar, jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf Babacar. Ñoo amati mbégte, contentement baax a baax, mais ñu amati mbégte bu baax toog ak li nga xamante ne naa la Ibou Laye, ah grand promoteur la. Man daal grand promoteur laa koy woowee parce que journée yi am solo la tëgg diggante Zarko ak ki nga xamante ne mooy Diène Diouf Kairé. Indi nañu fi Youssou Ndour ak Mor Kankang, mais diggante Zarko ak Diène Diouf Kairé am na yeneen combat yi neex a neex yoo xamante ne Ibou Laye dugal na ko ci. Boo xoolee Tafa Gueye Tarbixa mu ngi ca bëre ak ki nga xamante ne ni mooy Laurent Ndiago. Ñu indi ñu sey jàmbaar ak ay combat yu neex a neex a neex. Franc, waaw, Franc mbër da ciy bëre, mais Bébé Reug mooy sama mbër nag. Bébé Reug booy boo dafa am lu ma gis ci moom ci làmb. Bébé Reug nee naa xale la boo xam ne bu ko Cambérène jàppalee ak mbawar mbawar yi mbër la, parce que gis naa ci moom fit, fougue de jeunesse, doole ji bari te xale bu ñemee entraînement la. Mais am na beneen combat Sini bu bari ñi, ay waay waay, Thiatou Souleymane Diaw am nga combat Sini bu bari ñi équipe nationale.
Am na boo fàtte nag.
Waaw, ban la ci?
Sentel Junior.
Sentel Junior, waaw.
Gaynde Daaru.
Mais loolu leneen la. Combat ba dafa garaaw Ibulaay, mais ñu ngi leen nuyu Ibulaay.
Waaw Abou, maa ngi leen fay. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di wax gannaaw buñ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, te ñaanal suñu waajur bu góor, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Ñaanal suñu waajur bu jigéen, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam a kanam. Ñaanal Sénégalais yëpp, di nuyu suñu sëriñ Mbaye Sy Abdou Aziz ak waa Tivaouane yëpp. Ñu ngi nuyu waa Ndar, waa Tivaouane, ñu xam nga Cambérène, Ngor, Ouakam, Yoff, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu jógee woon ci journée Mor Kankang ak Youssou Ndour, nga ne dama yem foofu noonu, damay dem ak yéen ci yeneen combat yu neex. Nga indi ñu Zarko ak ki nga xamante ne mooy Diène Kairé, muy làmb joo xam ne dayoo bi jamono ji ñëpp a ngi waaj événement bi le 17 bi.
Waa, gis nga noonu la demee. Xam nga tey, comme ni ñu koy waxee rek, tey boo xoolee tey le 17 bii nii war na nekk beneen mbër bu nekkul woon Zarko wala Diène Kairé. Parce que boo xoolee Zarko Diène Kairé tey moo nekkoon grand combat Youssou Ndour Mor Kankang. Comprendre nga? Mais Yàlla dogal ci diggante bi, comme que Zarko dafa nekkoon ci sanction, affaire bi xaw a yéex a kii, après ci lañ ko détaché. Donc te Yàlla dogal Zarko Diène Kairé ñoo war a bëri le 17 bi incha Allah, muy sama deuxième journée, di rek sama première journée ci année bi quoi. Vraiment mu nekk journée bu am solo, journée bu amateur yi bëgg aussi, journée bu amateur làmb yi yàkkamti sax. Dafa nekk journée boo xam ne neexut a pronostiqué daal.
Waaw.
Ñaari mbëri ay jàmbaar lañ, combat jànk dëgg-dëgg boo koy wër. Jàppal combat Zarko Diène Kairé.
Combat Zarko Diène Kairé, dëgg la. Ci wax ci làmb yooyu, wax ci li nga xamante ne mooy parcelle ni ngeen def làmb, car macha Allah, Yàlla na Yàlla suñu borom xeeb dolli leen, parce que tey lépp lu nit doon wër ci gox yi rek, Yàlla dénk na ko parcelle. Boo leen xoolee, am ngeen père ba Mansour baa ngi fa, ma ministre Amadou Ba, am ngeen tamit ay jeunes promoteurs yi ngi innové ci làmb, parce que boo xoolee li ci commencé depuis ci Ousin, doomi parcelle la, nga ñëw ci Mor, ñëw ci ki nga xamante mooy Ibou Laye, ñëw ci Mansour Ba, et cetera et cetera, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Tey loolu innovation boobu ngeen def di investissement ci jeunes yi tamit, loolu benn affaire la tamit ci làmb.
Waaw, maa ngi nuyu notre PDG Mansour Ba, président Jàmbaar Production, président mouvement des Jàmbaar des Sénégal. Comprendre nga, président yi bëri na, Yàlla na dem ba xam nga li nga ko bëggal mu am ko, muy maire parcelle. Ñun loolu lañ ñaanal Mansour quoi. Mansour dem ba nekk maire parcelle. Boo nekkee maire dem ba nekk ministre. Parce que jàng na, xam na, il est social. Te loolu te tamit loolu lañ soxla si nit quoi, bu mën a dem si état. Comprendre nga, maire boo ko dee nekkee si gox, day fekk nga social, di jàpp dimbale ay nit. Parce que yow tey Mansour Ba mi ngi def acte yoo xamante ni tey ñit ngi ci état te defu ko. Mansour mu ngi ci tabaski yi, mu ngi ci korité yi, mu ngi ci tamxarit yi. Mansour mu ngi ci calebasse yi, mu ngi ci mouvement yëpp daal. Kon Yàlla na ko Yàlla fal cat, akale ko fi mu bëgg a egg incha Allah. Di nuyuwaale sama mbokk promoteur dëkk Parcelles yëpp. Mor Diouf, sama Mor moo naa sama staff la bokk, daf may jàppale lu bëri. Modou Baye Fall, Jami Quin, borom le 24 décembre. Comprendre nga, gaa yëpp ñoom Ousseynou laa ñu ñëw. Comprendre nga, waa Ousseynou laa ñëw na. Non, fi mu nekk nii kay moom parcelle moom wax dëgg Yàlla macha Allah, promoteur yi moom macha Allah.
Daa mel lamb ñibbi na parcelle.
Lamb daal mi ngi parcelle actuellement.
Yéenay roi des arènes.
Waaw, xam nga loolu tamit, loolu des fois waaw, roi des arènes Modou Lo di ko nuyu au passage. Mi ngi waaj moom tamit bisam le 1er janvier incha Allah, ñu ngi siy ñaanal ndam bu sedd guy. Ñu ngi nuyu le grand champion Papa Sow, ñoom Franc Gora Sock, ñu ngi nuyu waa parcelle yëpp yëpp yëpp, te ñoom ñëpp tamit ñu ngi waaj bis bi.
Ñu ngi waaj bis bi le 17 incha allah, ñu ngi ciy def lu ñu mën. Waaw, vraiment ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi ciy jàppale, ñu ngi ci lépp.
Dëgg la.
Waaw, vraiment.
Ibulaay, journée le 17 bu jeexee, mën nañ xaaral Ibulaay ci yeneen i journée ak yeneen i lamb yoo xamante ne tey ay lamb yu neex la, parce que yéen avant ngeen doon ay promoteur, ay amateur lamb ngeen koy doxal bu baax a baax, parce que ngeen yàgg tamit ànd ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo, ngeen xam lamb bu baax, kenn mënu leen ci wax leen loolu xamul, parce que xam nga combat yi ngeen taxawal yëpp, lii ñu xam lamb rek ñooy taxawal affiche yoo xamante ne tey bu ñëwee nga ne ah gongo, lii ay lamb yu neex la. Mais tey ci côté organisation, ci côté sécurité, lan lañ mën a xaar ci le 17?
Waaw, le 17 boo gisee sax ñi ngi nii toog ci stade bi, ñi ngi nii toog fi gars yi war a bëree dimanche bi ñu jëm incha allah, fi lañ toog nii di xool géew yi nga xam ne fii la supporter war a toog di jàkkaarloog Zarko ak Diène Kairé. Diène Kairé lagg aw nele, Zarko lagg aw nii, Laurent Ndiago jaar fii, Franc Mbeur jaar nele, comprendre nga? Tarabaxa ñëwagul.
Waaw.
Donc jël nañ matuwaay yëpp, jël nañ matuwaay yëpp. Police ñëw na, xam nga, waxtaan nañ, jël na ay disposition moom tamit ci mu war a taxawee ci làmb ji. Làmb yi daal moom, avant, pendant et après, lépp dina am jàmm incha allah bu soobee Yàlla.
Dina am si jàmm ak salaam. Dëgg la. Ku am sa or takkal, ku am sa jamaa solal, ñëw ñu rafetal bés bi, taaral ko.
Waay waay, non bu bàyyi, non, bu ñu ragal loolu, bu ñu ragal loolu, bu ñu ragal loolu.
Dëgg la.
Zarko Diène Kairé dañ doon jaay seen bis rek ak taal bis bi, jàppale ko promoteur bi, mais ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Te jar na. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ñaar ñoo leen ni ñoo bokkoon benn salle ma doon entraîné di yëkkatandoo, tegandoo, bokk naanoo noonu dox kii, xam nga ni dañuy jaay bisu promoteur bi rek moo leen ci xiir, mais bu jeexee jeex na.
Dëgg la. Jeex na.
Donc supporter dañ ko xamee noonu rek, ñu ñëw dans le calme, ñëw seetaan si lamb ji ci jàmm, que le meilleur gagne.
Dëgg la. Dëgg la. Xam naa ne Modou xarañ Lo bi yoon moom du ñëw.
Waaw, Modou xam nga rek bi ngi si wàccaay, Modou moom bi yoon nañ ko bàyyi rek mu gérer.
Dëgg la.
Xel bi yëpp dina fi nekk nag.
Waaw.
Waaw, mais parce que gis nga mi ngi taxawu si bis bi bu baax moom tamit, xam nga.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax te bi moom wax dëgg Yàlla tegal nañ ko quoi.
Teg ngeen ko. Dëgg la.
Na toog seetaan ko kër gi rek en direct, comme que dimanche la.
Waaw.
Dimanche moom relax la. Day jaaxaan rek taal télé bi.
Seetaan ko.
Waaw.
Modou est-ce que na jot seetaan télé fi mu ne nii?
Non, dimanche moo di relax moom sans pression gars.
Ah, sa pression.
Waaw.
Dëgg la. Jërëjëf Ibulaay, loolu am na solo ci bis boobu noonu. Tey ñu xool ban heure la ñu war a ubbi porte yi pour jaay li nga xamante ne mooy ticket yi, ak ban heure tamit la nit ñi war a mën a démarrer ñëw ci mbir mi.
Waaw, porte yi ñu ngi ko waroon, ñu ngi prévoir woon ay 14 heures, mais après bi ñu waxtaanee daf si am koo xamante ni moom day jógee Nangan Samb, fa la ay supporters am di jógee. Donc ñoom bu ñu ñëwee il faut ñu dugg. Donc porte yi xam naa midi dinañ ko ubbi incha allah.
Midi.
À partir de midi bu soobee Yàlla.
Incha allah rabbi.
À partir de midi dinañ ko ubbi. Donc mooy waa Nangan Samb yi, mooy Petit Laay di Rakulaay Ñombor.
Petit Laay, waaw. Waaw.
Ñoom nañ xamee à cause de ñoom tax nañ ñoom midi bu leen fekkee incha allah police leen encadré, ñu dugg tranquillement jël seen place toog incha allah.
Nañ dugg. Dëgg la. Ak booy bi jógee bari ñi ñoom Chine bari ñi, waaw.
Waaw, gis nga, waaw, incha allah.
Dëgg la, dëgg la. Loolu am na solo lool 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 ci li nga xamante ne mooy ci événement boobu. Di wax gars yi rendez-vous incha allah le 17. Mais Ibulaay nag tëgg na bis bu neex, di ko ñaan Yàlla suñu borom may ko réussite totale. Xam nga moom wax dëgg Yàlla man suma waay la, nit ku baax la. Waaw, boo xoolee man dugg naa ko trop parce que ñeme naa ko, nit ku dëggu la te ko xamante ne tamit ku oyof la tamit, wax dëgg Yàlla ci mbir mi nga xamante ne mu ngi ci. Mais Ibulaay, beneen bis tamit amaan na 1er janvier, lundi ba, yéen ak Boy Niang seen làmb ji la.
Yow boobu koo faral yow? Yow paas amaa nga faraloon.
Man non, man Ama mooy man Ama mooy sama mbër. Man ñaari mbër la am, Ama, Sokh ñooy samay mbër.
Amaa sa lan la?
Non, nañ waxtaan ci làmb ji. Fi ma topp naa ma yow, yéen waa Pikine ba ñëpp ne Pikine laa dëkk, ku ñu naan ab Pikine nga dëkk. Mais 1er janvier bi lan moo tax mu sedd nii?
Bi ñëwagul, waxa si prix billet le 17 bi, prix billet le 17 bi.
Waaw, prix bi waaw dañ ci ñëw.
Fi ñu toog nii 3000 la.
Ah, 3000 fi ñu toog nii.
Fi ñu toog nii 3000 la. Mooy supporter 3000.
Supporter yi 3000.
Annexe loge fële 10 000 la.
Waaw. 10 000.
Loge officielle bële 20 000 la. Baax na.
Baax na.
Baax na de. Ci combat bu toll ni Zarko Diène Kairé.
Baax na kay. Non, yëf yi na amateur yi ñëw.
Fii 3000 ci kaw 3000.
Ci kaw 3000. Dëgg la. Ci combat bu toll Diène Kairé Zarko, loolu lu jaadu la, lu yoon nangu la. Na amateur yi ñëw, supporter yi nañ ñëw mobiliser, jàppale promoteurs yi. Ñoom mbooloo jamono ji mooy doole. Da ngay dégg mbëri naa la kenn du ma jël, déedéet. Mais promoteur du ñëw fay la 2 millions tamit te doo ko indi la 500 000. Loolu des fois da ngay mbëri ne non man kenn du ma jël. Loolu lamb léegi métier boo xamante ne léegi business la, du ci ay victoire yi bari, du ci dara. Lamb léegi liggéey la.
Diène Kairé wax na ko de.
Waaw, liggéey la.
Làmb léegi moom ku toog rek xalaat di nga xam ne làmb léegi liggéey la.
Non, liggéey la. Non, liggéey la.
Mobilisation la laaj, liggéey sa koñ lu wóor loo xam ne boo lee topp, parce que léegi yow sa mobilisation moom mooy sponsor.
Lu wóor ñu topp la. Dëgg la.
Sponsor gis nga amul.
Amul.
Donc yow bu dee doo mobiliser, bu ñu tëggalee tamit day compliqué.
Ah, dañu du tëgg.
Day compliqué quoi. Gars yi, il faut ñuy sensibiliser seen, xam nga, di toog seen koñ yi, di waxtaan ak seen booy yi, créer seen mouvement, comprendre nga, di am buñ jee jóg mbooloo di leen topp. Mais bu leen mbooloo toppul tamit, saa yi promoteur tëgg la. Ah, am na yoo xam ne tamit.
Sama Babacar mi mu ñëw bëri si sax, ñu fay ko benn 500 000. Mais bu laay 1er janvier bi lan la? Coow amul ci combat bi, tekk tekkaar gi lan la? Ñaari camp yi kenn waxut, ñëpp a ngi déglu. Daa am ñu tiit.
Diène Kaïré côté A la am.
Waaw.
Zarko côté B.
Côté B.
B mooy fii féete ak CNG.
CNG bi du CNG.
A mooy fële Géejawaay.
Waaw, Pikine.
Waaw, Pikine, ah non, Pikine a ngi nii, waaw, Pikine a ngi nii nga toog, Géejawaay ngi ne. Waaw, comprendre nga. Donc noonu lañ ko tirage bi loolu la génnee. Diène Kaïré moom A, Zarko moom B.
Ma ne 1er janvier bi lan la? Lu tax communication amu ci?
1er janvier bi. Non, mais 1er janvier gars yi ñu ngi communiqué, face to face am na fi kay, lépp am na fi.
Yéen dafa mel ne Ama Baldé, est-ce que nekkutoon moo ëppoon pression ci kaw waa Parcelle?
Non, mais xam nga tey boo xoolee làmb jëlee, yéen da ngeen si amoon accès à 100 %, mais nag làmb ji ki ko dëgg dafa am site boppam. Donc boo xoolee moom site am mi ngi jël mbëri, ah. Jël na Modou, jël na Boy Niang. Gaston Production. Di nuyu, di fa nuyu Modou Anta au passage, vraiment liggéey na fi liggéey bu mucc ayib.
Dëgg la.
Xam naa loolu moo tax rek ngeen foog ni affaire bi kiiwul, mais bon, mi ngi dem de. Est-ce que dégguma suba am na face to face?
Waaye am nañ face to face. Waaw.
Waaw.
Mais combat bi comme bi passé, mais démb yéen communication boo ñam ngeen ko déggee.
Ba pare face to face su Diène Kaïré tey la jeudi bi, jeudi tey la, jeudi ñaata?
Tey le 14.
Tey la 14. Tey Diène Kaïré mi ngi def open press am fële ca géeju Soumbédioune ba. Vendredi incha Allah Zarko si lay def suba incha Allah. Soobee Yàlla. 16h ci kii Adrien Senghor lay defee. Waaw.
Incha Allah. Mais dama ne est-ce que le combat bi Modou Lo ak kii bi nga xamante ne tey mooy Boy Niang bi ba léegi fa laay des ak yow de, xam naa ne bëggoo wax, mais Modou Lo ak Boy Niang ba léegi man ne boo déggee li Boy Niang communiqué, nee na moo dàq bëre, moo ëpp fit, moo ëpp doole, loolu la wax.
Waaw, Boy Niang bu waxul loolu, lu muy wax ci xale bu ndaw?
Yéen daa mel ni am nga loo leen yaa am nga loo leen tiit ci Boy Niang de.
Non, Boy Niang xale bu ndaw rampe ba egsi fii kay. Tey bu waxul moo ëpp doole, moo ëpp fit, moo mën, lu muy wax leneen?
Nee na moo dàq bëre Modou Lo.
Yooyu yëpp garaawul, mais ci bis bu jour ba dina feeñ. Am na ñu ko fi waxoon, am na ñoo xam ne garaawul. Boy Niang il faut mu jaay combat am nag yéen tamit.
Mais dàq bëre Modou Lo.
La rampe la ba egsi ba rek ba roi des arènes, donc il faut tamit mu jaay combat am pour Pikine uyu si ko.
Mais dàq bëre Modou Lo, loolu day bataille psychologie wala day.
Dàq bëre Modou Lo mën nga ko wax si micro nii rek, mais comme moom ni mu ko waxee kay, balaa nga koy xam koy ngeen jëflante. Boy Niang ñeen ko daf bëgg moom Modou ñu wure.
Waaw, yéen est-ce que ñeme ngeen wure ak Boy Niang, Ibulaay?